Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ak Yaay Fall. Yaay Fall nag nekk voyante bu nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Moom tamit mu ñëw bokk ak Pape Birahim naqar bi. Yaay Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk.
Waaw, maa ngi leen di fay, di jaale Pape Birahim, di jaare mbokkam yëpp, di ko jaale Sénégal, di wax ne am na nakar, mais lu ñu wax rek kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ba xam du jëm dund am dee. Waaw, ñu koy jaale Birahim, di ko jaale Sénégal.
Alors, sa relation ak artistes yu bëri nemmeeku nañ ko, waaye sa relation ak Pape Birahim bokk na ci li ñu gën a jaaxal, ndax tey ji nga xamante ni way juróom bu góor génn na àddina, bokk nga ci ñi fi njëkk a teew, xaaroo maanaam ba 3 fan comme ñenn ñi ñu ko defee wala 8 fan. Lan moo waral?
Waaw, parce que moom dafa bokk ci man, mi nga xamante yàggul, mais bi ma jàppee ba tey bàyyiwul. Li may wax chaque jour rek, ku ma yëg rek moom ma sonal, moom dafa ma yëg. Heure bu ne la may woo, mi ngi may nemmeeku, di xam si lu ma nekk, jàpp ma te Yàlla te di jàpp sama ay mbir rek. Lu mu mën a def Yaay Fall egg si kaw, mi ngi koy def. Kon moom bu amee nakar, man maa fi war a jiitu, waaw.
Alors, lan nga ñu mën a wax ci Pape Birahim? Ban témoignage nga mën a def ci moom?
Nit ku baax la, barki Serigne Saliou. Barki démb rek laa ñëw këram, ànd ak samay xarit, mu teral ma ba teral leen. Billah, ba ma def vidéo TikTok di ko wax, mu nit ku baax. Mais dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla na fi li yam daal. Xaw ma nan laa ko mën a waxee, parce que naqar moom dafa xaw a doy waar trop, doy na waar, doy na waar. Yàlla na ko Yàlla yërëm papaam te xaare ko àjjanaay firdaws si barki Cheikhul Khadim. Loolu laa koy ñaanal bu baax.
Yan kàddu nga koy dénk? Gis nañ ko, wax naa ko sànq, Pape Birahim bu jooy yu métti la nekkee jamono ji, mënatul tenir boppam. Yan kàddu nga koy dénk?
Ah, mu muñ rek, mu muñ, xam ne ñun ñëpp kenn desu fi, ñun ñëppay dee. Bu yéex bi ak bu gaaw bi moo fi nekk, ba xam ne ñam dund di nga ñam dee. Di ko wax mu taxaan di gëm rek te lax saayu, xam li ko war ci famille am, sagam papaam dem na, na taxawaay taxawaay papa rek, a responsabilité rek, parce que Pape Birahim moom, Pape Birahim Yaay Fall la moom. Li nga xamante yàggul, mais bëgg na àdduna déggaat ko si kàttanu Yàlla, incha Allah, parce que moom ma bëgg, yëg ma, faale ma, kon dama ko koy delloo, waaw.
Yaay Fall, ñàkk waajur rawatina góor, naka lan lay def si nit?
Ñàkk waajur metti na moom. Amul nit lu gën a foor waajuram si àdduna. Waajur mooy li gën a foor. Ndey ak baay du moroom, amul remplace. Ku ne la mën na la féete place yaay ak papa, day wax lu ko neex. Yaay ak papa kenn la si doomu aadama. Boo ko ñàkkee, daanaka ñàkk nga lu bari sa dund daal.
Alors, loo koy dénk?
Birahim na gën a góorgóorlu rek, uuf ay raqam rek, waaw, te xam ne lii lu mënul ñàkk la rek, faaw mu am. Mais sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal bépp jullit ak ba taalibe bu nekk si réew mi si barke Cheikhul Khadim. Yaay Fall moom, li may wax chaque jour, si jàmm ak salaam. Tey jii nii rek dama génne ay sarax yu bari def ko ngir réew mi am jàmm, ngir ñëpp am jàmm daal. Waaw, tey jii nii rek looloo ma gën a yàggal ba ma yéex a ñëw fi ni, mais maa ngi woon si loolu. Ay comme lu fa xew tey rek, sant Yàlla ba dëkk bi tàkku, parce que def naa ay sarax. Li ma à chaque fois sama sarax mooy ñaan Yàlla Sonko am jàmm, ñaan Yàlla dëkk bi am jàmm. Def naa sarax yi, ñëpp teg nañ ci seen bët, Yàlla na si Yàlla may ndam.
Mais Yaay Fall, gis nañu li nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar tey ci Cour suprême, muy verdict final bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ngir Ousmane Sonko ñu jox ko ay parrainage am. Ñu wax ni jamono ji mbir mi yóbbu nañ ko ca tribunal. Dossier Ousmane Sonko ak parrainage am, ndax gëm nga ne fileeg 2024 moom Ousmane Sonko dana génn ci li nga xamante ni moom lay wut, muy liste parrainage bi muy laaj?
Nee naa leen man programme boobu bokkuma ci woon, mais démb ak barki démb laa ci soobu te maa ngi ciy liggéey.
Démb ak barki démb nga ci soobu?
Ci laa ci soobu ak bu tay bi. Waaw, bu tay bi dafa am lu bari ay nëgg sërëx yu si am, te man Yaay Fall nee naa mën nga maa gis xeeb ma, waaye bu suma jàmmaarloo gaay yi si biir terrain bi, da nga xam ne baatin am na fu mu nekk, waaw.
Lu tax nga toog ba démb barki démb tey soog cee soobu? Lan nga gis?
Parce que lu ma gis neexuma. Xam nga jàpp benn nit di ko jaay doole, di ko torturer. Nit ku nekk nit nga, sa moroomu nawle, soo xoolee ñu koy bund xataal lu yàgg lu yàgg, kenn mënut Ñi ko faral ñëpp, ñi ko bëgg ñëpp, sëriñ sëpp mënaguñoo def effort. Ousmane féetee côté. Yaay Fall day ñëw wane dooleem nag, wane fi mu mane. Su ma duggee ci affaire yi léegi ñu gis Ousmane fu mu féetee.
Kon Yaay Fall, da nga bëgg a wax ni sëriñ ñi nga xam ne ñoo doon génn di wax ci Ousmane Sonko defuñu woon dara, mais yow jamono ji mbir mi da nga koo jël en main pour génne Ousmane Sonko ci jafe-jafe ji mu nekk.
Incha Allah bu neexee Yàlla, te Yàlla dama si may ndam, te dinañ xam ne yeneen surprise am na. Waaw, man liggéeyantuma, damay liggéey.
Ci lan? Ci kaso bi?
Ci kaso bi, si lépp. Pale bi sax mën naa ko see dugal, ndax ka la génne ci kaso bu la diggee pale gëmu ko. Te si tànk yooyu laay nekk incha Allah bu neexee Yàlla, parce que man maa ne li may xeeñ neexuma. Loolu sax maa ngi jéggalu di wax affaire yi politique si dese bi am bii nii, maa ngi koy jéggalu sax, bu doonul sax lu ma gënal, maa ngi koy tuubaat bu wér, ndaxte nit mënu am naqar ngay dugg si yenn détails yi sax.
Waaye da ciy baax nag sarax yu am solo yi nga def ngir Sénégal am jàmm.
Waaw, te sarax yi des na, des na, damay dolliwaat yeneen. Waaw, damay dolliwaat yeneen incha Allah, gën koo def pour réew mi am jàmm.
Jafe-jafe yi nga xam ne Sonko mu ngi koy dund te xaaroo ci dara.
Waaw, xaaruma si dara, dama ko koy defal te Yàlla tax, maa ci jël samay engagement ferme. Waaw, ku ma ci fekk na nga xam ne fekk nga ma ci incha Allah.
Gëm ni Ousmane Sonko dina nekk président bu Sénégal.
Dama ne la Yaay Fall dugg na ci combat bi daal, loolu laa la mën a wax. Muy lu ma mën a leeral mooy dinañ gis beneen changement ci moom, ci Sonko bu bokkul woon ak bi amoon. Waaw.
Ci wàllu wér gi yaram.
Si fépp man maa koy engagé incha Allah bu neexee Yàlla, parce que dama doon wax naan li may xeeñ neexuma moo waral ma dugg ci combat bi.
Kon def nañ ci ko Yaay Fall, dinañ la seet si waxtaanaat yow.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf Yaay Fall, dinañ ñëw de.
Dinaa leen xaar.
Dinañ dem de.
Tey ñoom
eggali li ñu war a waxtaanee.
Yow Maas si kër gi la
Ñu dem ah.
Kii ma Yaay Fall, kii Maas la quoi, mooy jigéen Maas.
Waaw, moo nekk Dakar. Aji aji waaw.
Bàyyi ma ci vidéo bi, mën nga ko jël si vidéo bi.
Jël nga mbooloo fii.
Moom laa mën a sàcc.
Jara kaa jël Yaay Fall, jële Yaay Fall def témoignage.
Yaay Fall, Yaay Fall.
Yaay Fall.
Sama xarit la. Cheikh Kaba. Waaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.